Jur ku ma ñuul, ku ma ñuul a jur aw Balla. Moom lañ jox maam Cerno borom nit ñi ci daaru ni xaar leen ma ma dem daaru dem, xaar leen ma ma dem Ndar, boo liggéey ma ànd ak ma ànd ma yóbbu leen àjjana. Càmmiñal Aminta Mbàkke ak Fatou Binta.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu sama mbokk yi nekk fii, nekk mbokki daara, ngeen dalal ma ci kër gu tedd gii, te loolu rek mooy wone ne fonk ngeen seen bopp, ndax lu ma bokk ak yéen, bu ma amul woon melokaanu daara ngeen di ko séentu ci man, du ngeen ma dalal fii. Kon waa marché baa may dalal wala ñeneen a may dalal. Loolu nag daf ma gën a soññi ci li ma nekk, ndax kat doomu aadama li war ci yow mooy loo ëpploo sa morom nga jàppale ko. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan.
Ñun bu ñu Yàlla mayee ñu jóge ci daara ji dem ba nga xamee ne nii ñi ñuy wax ne ñooy intellectuel yi gën a mag ci dëkk bi, suñ waxee seen diggante Yàlla, suñ dajee yow dañ lay wax ne la yéen da ngeen a réussir, ñun dañoo échoué. Bu ñu ñemee dugg ci lii, wax jooju ci la bokk. Beneen wax bi mooy ñun waa daara ji dañuy toog bu baax di topp ci nit koo xam ne nii ñun la ñuy def buñ ko ko joxoon du ko man. Te ñoom ñooy fëgg seen dënn ci suñ biir. Dama ko wax genn góor mu ne ma loolu Yàlla wax na leen ko, nee na qul hal unabbiukum bil axsarina amalan allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuhsinuna sunan. Wax leen ñi nga xam ne dañoo réer, seen lépp baaxul ba noppi ñoom pour ñoom ñoo def lu baax. Ñu demaat ci liggéeykat yi. Liggéeykat yi di liggéey, usine bu fi tekki dara, commerçant yi ci dëkk bi ñooy jaay sa marchandise. Usine bu fi tekki dara, baykat yi ci àll bi ñooy bay li ngay defe sa matière première. Ñu wëlbati ko tamit gàcceel ñu ci loolu. May wax léegi ci semaine bi, bi coow loolu génnee, dégg na tubaab ak dégg tubaab, ma ne leen maa ngi doog di comprendre léegi lu tax nit ñi nekk ci werante boobu di ko werante. Ndax nee nañ xale yi bi ñuy jàng, boo nekkee ci biir école bi ba mu yàgg nga wax benn baatu tubaab, dañ lay takkal symbole. Symbole mooy loolu, ab yax la ñuy jël takkal la ko pour gàcceel la ci pendant une semaine, nga mel ne yow ab rabu àll nga bu nekk ci sa biir yi. Ma ne kenn loolu nag moom moo tax ma ne la Sëriñ Tuubaa waxoon rek mi ngi nii, ni ja ba bañ tubaab jar na jaamu Yàlla. Te xam naa ne ku dem ci xaqiiqa du làng bi lay wax, waaye na tubaab di doxale. Yow mu ñëw sab dëkk war laa jël sa làng jàngal la ci, mu ne la sànnil sa làng fële, waaye kaay jëlal sama làng, waaye ruus nga koo wax fi ngay jàngee. Loolu moo tax mooy complexe bi. Waaye ñun ñii tamit de loolu lañ ñu yare woon ca daara ja. Ñun daara ja ñu nekkoon Kokki, pantalon ñemewuñ ko faa sol. Boo solee ñu ne la daggal, boo waxee baat tubaab ñu ne la noppi. Waaye boole woon nañ ci ak yar, ndax maa ngi fàttaliku bu baax Sëriñ Ahmad Sakhir Lo bi nga xamee ne nii am nañ fa téléphone, mu am mu ne bu leen téléphone nag teg ko koy wuyu téléphone, mu ne ko ku wuyu ne ko bismillahi rahmaani rahim. Mu toog ci waa ji, kenn téléphoné ne allo rek, mu ne ko coupé ko. Mu ne ko kaay, mu téléphone te benn woy ne ko ajib isaa xiila allo kuy woote, làkkin laa taqoo allo booy woote. Man loolu li ma ci jàngat mooy moom ci boppam bu ko neexoon mu ne ko ku fi wax allo coupé ko, tubaab yi waruñu ci wax, ndax ñoom nañ ñu tere woon fële ñu wax suñ baat ba dañu fay takkal symbole. Xoolal différence bi ak sëriñ bi ni muy yare kii ne ko ajib tontul. Waaye xam nga fële moom boo fa waxee baat wolof tontu la, dañ lay toroxal, dañ lay wax ne la bu ko fi waxati. Te comme ni ngeen ko waxee, ku xam Daaru Muxti, Maam Cerno, nga xam ne nii moom daanaka bi mu dikkee fii état la teg, ndax am na jamono boo xam ne nee nañ tubaab bi bi mu amul lu mu dunde sax, sëriñ bi ñoom la ko booleel mu jox leen lu ñu dunde. Xam nga wuute nag tey jamono bi nga xam ne sëriñu daara ji mooy dem ci gouvernement bi, ndax boobu njëkk gouvernement di wut lu mu dunde. Kon nag looloo tax ma jël sama programme bi tudde ko Yokk ba Yëg Ko. Yokk ba Yëg Ko nag mën naa delloo lépp ci alxuraan, ndax damay wax gars yi, bu ngeen ma déggee may wax alxuraan, waarewuma ci diine, ndax li may wax ki gëmul, ki catholique bi sax mën na ko dégg, ndax science laa koy jox. La nit ki doon wax naan la Socrate neen na, wala mu naan Albert Camus wax na, loolu laa lay wax, te man li ma lay wax mënoo ko dindi. Yokk ba Yëg Ko moom xam nga ne alxuraan moo ñu wax fastabiqul xayraati aynamaa takunu ya'ti bikumullahu jamii'an. Su ma nee daara ji, daara ji moom iqra moom jàngal moom mooy li jiitu ci doomu aadama. Waaw, su ma nee tool bi mooy i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Su ma nee penc mi mooy wa amruhum shuuraa baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
Yooyu rek mooy doomu aadama. Kon nag ñun man-man giñ man mën a débrouiller suñ bopp, nga dem ñu jox la benn der ak ay donga nga leen di jàngal ngir Yàlla, fexe ba am dara di leen dundal, di tëdd ak ñoom, di yëkkati di teg. Boo ko defoon ka jàng tubaab, ka nga xam ne nii moom bu mu juddoo ba léegi dañ koy wommat jàngal man ko wala nangam, boo ko joxoonu classe sax jox ko dara te amul loo def ci poosam da subaa mu du ñëw, du xëy liggéey si. Kon nag loolu moom ñun ñoo ko mën a soppi rek. Inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Yàlla moom du soppi dara, ñun ñooy soppi. Kon nag looloo tax ma dugg ci lii di ñaan nag ngeen ñu yëkkati ko ci yëkkati, ndax am na luñ ci mën a wonee fayda ak doole joo xam ne nii ëllëg dana tax ñu wege ñu ci. Am na nag nuñ ci mën a wonee ba ëllëg tamit ñu xeeb ñu ci. Ndax kat sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Tidiane Maktoum, Baye Niass jéemoon nañ ko. Jamono boobu sax xëy na jamono colonisation mi ngi doog di dem mu jafe, waaye léegi loolu jeex na. Ndax kat sëñ Cheikh Astou Faye mii laa dégg mu di ko wax, mu ne ba ñuy teg assemblée yi dañ faa yónnee ne leen jël leen 40, ñu jël 40, ndax ñoo bokk xeex indépendance. Waaye xam ngeen gaa yi ñoom buñ jotee rek fàtte daara. Buñ soxlaa ñi ngi nii, buñ soxlaa da ngeen gis buñ ñëwee tengaat la ñuy sol, man dongal daara laa ji di jéem a wax waxu aaye alxuraan di ko jéem a wax, waaye buñ ci paree pare nañ. Kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne man fii laa bokk. Sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla samay maam lañ, ndax ña nga bokkee ca maam Dieng moo ñu kii, Faati Balla moo ñu meññ, maam Dieng moo ko meññ. Kon nag maa ngi gërëm di sant, te xam naa ne jotaay bi tamit samay mbokk rek fi nekk. Waaw, samay mbokk deret, samay mbokk taalibe, samay mbokk taalibe, samay mbokk sëriñu daara. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Kenn desut, ñu bari ñu ngi teew fii, te xëy na yéex a yëg gi rek, waaye ban dana gën a mën a demee neneen, waaye nag daanaka si guddi gi lañ ko yëg. Te xam nga tey bisub jàng la, sëñ daara du am jot, ma nga ca daara ja. Waaye ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, di la ndokkeel ci weeru tedd wi, di la siyaare bu baax ak yi nga ñi nga àndal yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, yow moom boo jógee di yëngu ci lii, suñ xel dana ci dal lool, ndax lii moom ñun ñëpp la waroon. Jamono yële nit ñi dañuy wax ne ñun kat dañoo war a fexe ba fa ñuy nasaka nocc ñu am ñu nu fa nekkal, daara am ñu ko fa nekkal. Te yow ku ne xam ne ci daara nga yaroo, daara moo la produit ba nga toll nii nga toll, te ba nga li nga am lépp da nga ko wëlbati jël, da nga ko wëlbati jël dugalaat ko ci daara, te lépp daara la. Kon nag boo ñëwee fii, wax dëgg Yàlla tànk yi rëy na lool fi ñun, ndax mënoon ngaa yem Tuubaa rek boo nu woowoon ti mu doy, waaye nag nga bàyyi li def yëpp nag damay ñëw saafante yéen, jàkkaarloo yéen, wax leen sama programme. Kon nag loolu ñu ngi koy rafetlu, di la ci ñaan suñu borom defal la ci ndam, ndam loo xam ne si lu kawe njort lay doon. Te am ja xam nañ ne bés boo amee ndam, daara am na ndam, ñun ñëpp am ndam bu boobaa, ndax daara dana ci gis boppam. Loolu moom wérante wuñ ko, ndax gis nañ ne ba nga jógee ba léegi yaa ngi dimbali daara, ñu ngi topp di la topp fu mu toll, ndax daara yi benn la, boo ci dóor rek mel nga ne yëpp nga dóor, la ngay def kokki yëpp yëg nañ ko, ak feneen ak feneen ak feneen ak loolu Yàlla rek nga di ko, moo tax nga di ko def. Kon Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Kon nag ñun sant nañ la bu baax a baax, gërëm nañ la ci sa liggéey, liggéey bi ngay liggéey. Lii nag lu am solo la loo xam ne comme dañoo am ñoo xam ne si ñoom lañ fi nekkal, waaye daal li nga xam ne si daara yëpp daal ñu ngi lay sant di ànd ak yow, di la gërëm, di fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi, te xam ne ne kat moom loo nekk rek ña nga ci. Kon nag tànk yi tànk yu rëy fi ñun la. Jigéen ñi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan ñoom ñu ngi ñuy teew, ñu kenn desut. Xëy na comme ni ma ko waxee rek, sëñ Moustapha Ndiaye mi ngi fi, danañ ko jox kàddu gi, su ko defee moom mën a àggale ak sëñ Cheikh Mbaye, ndax waxtu yi daanaka ñëw na. Kon daal sant nañ ñëpp, gërëm ñun ñëpp.
Ñu yor dara di wut ci doole laa di gër, waaye ñun taxuñ ci dara. Mu bari nag ñu mel ne ñun te nekk ci dëkk bi, waaye nag mbooloo luñ bari bari dana am kenn ku ci Yàlla baaxe ne ko jógal, jógal. Looloo tax ma jóg di ci am yaakaar nag, ndax yaakaar ñaari yaakaar la. Benn bi mooy ëllëg keneen roy ko, te incha Allah loolu mooy am. Te loolu li muy wane moom mooy Ñi nga xam ne ñoo tax nga koy xeex, ñooñu jàppale la ci. Ëllëg tamit ñoom ñu gañe xeex bi, gañewaat ko, ndax gañe woon nañu ba ñu amee indépendance, nañu bokk leen, yem leen ci daara ji ak seeni juma. Waaye fi ne nii loolu génn nañ ko, ndax ku wax sa diggante Yàlla xam nga ne sëriñ bi ne boo wàccul politique tamit yaa nga def lay politique yi def, mooy di woo nit ñi, di leen waar, di leen wax ñu gën a bëgg seen bopp, ndax politique looloo ko tax a jóg. Politique meeting foo ko déggee, wax nit ñi loo xam ne bu ñu fa jógee ñu gisaat seen bopp ci biir. Waaye tàccu leen ma, wax leen ma, def leen ma noonu, loolu du politique. Waaw, loolu du politique. Politique dëgg mooy loolu. Dem na ba nga xam ne kuñ ne da nga politicien rek, buñ ne imam politicien rek, ñu ne bu ma ko waxati. Waaye politique dëgg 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 mooy ki nga xam ne ni bu xëyee mi ngi toppatoo mbirum nit ñi. Man lam yahtam bi umuuril mu'minina fa laysa minhum. Te umuuril mu'minina moom mënoo ko toppatoo te politique ko. Mënoo toog sa kër ak lu la Yàlla mën a may ci baat ak ci xaalis tamit, mënoo ko toppatoo te politique ko. Ndax politique bi mooy yow yaa yor dogal bi. Dama ko wax di barki dem ci Kaolack. Mu ne waaye ne ma aaya bi de dama ko doon dégg, waaye léegi laa ko gën a dégg. Bañ ne ba mu ne wa atiiu llaaha wa atiiu rasula, waaye wa ulul amri minkum la wax, minkum. Waaw, waaw, bu yemoon ci loolu rek, Alxuraan day préciser. Bu ne woon wa atiiu llaaha wa atiiu rasula wa ulul amri, yem fa, waaye dañu minkum ne fa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila llaahi wa rasul. Minkum jooju mu wax moo tax mu ne fa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila llaahi wa rasul. Kon nag ñun ñoo ci des, nañ dugg ci mbir mi, jël yëf yi. Buñ ko jëlee danañ ko defar, ndax liñ yor defar nañ ko. Waaw, li fi nekkoon tubaab yi biñ fi jógee, li fi nekkoon ci jàkka bariwul woon, li fi nekkoon borom xam-xam yu mokkal Alxuraan bariwul woon, li fi nekkoon ci bërëbu liggéeykaay yu bari bariwul woon, ay naar ak libaane ko yor. Léegi nag foo dem lépp ñun ñoo ko yor léegi, waaye li des nag muy mbir yay dogal, looloo ñu dese. Buñ ko jëlee rek mbir mi tegu ci yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Moom day tànk yi ñëw yi moom bëgg nañ ci lool, te itam rafetlu nañ ko bu baax a baax. Te ñun dara ñoruñu lu dul diine ak Alxuraan. Kon yow mi jël sa tànk ñëw ba agsi ci daara ji, te it ñu ngi topp say dégg say waxtaan, ñu ngi doog a gisee, waaye ñu ngi lay dégg bu baax, di dégg politiciens yi bu baax a baax a baax. Waaye ni la diine ñore ak ni la daara ñore, kon ñëw gi nga fi ñëw moom na nga xam ne daan la jàppale bu baax, te yal na Yàlla defal la ndam. Sa yéene mat na sëkk nag. Waaw, ndax lii moom la sëñ Fallou doon wax rek ne ku fi ñëw ñu jàppale la. Waaye ki nga xam ne si daara ñor na ko moom ak Alxuraan ak lislaam, yaa ngi ci sun bopp nga nekk. Kon jàpp nañ ko bu baax te bëgg nañ ci, te da nga xam ne jàpp nañ ko. Yàlla na Yàlla jàppale la, te li nga wax itam sun borom dëgëral la ba nga mën kaa eggale. Barki sëñ Touba, barki maam Thierno Birahim, barki béréb bii nga ñëw nag. Waaw, bëgg nañ lool ci ni ngay taxawoo doomi daara yi ak donga daara yi ak Alxuraan. Ñu ngi dégg say discours de bu baax a baax a baax. Jàppalewuñ kenn ku dul ki nga xam ne si njaboot gi moo ko ñor. Ñun nag rawatina nag njabootu daara. Kon ku ci nekk rek ñun ñu ngi ci sa ginnaaw. Di la ñaanal Yàlla jàppale la te musal leen ci saytaane ak bañ a bokk ci ñi nga xam ne si li ñuy wax suñ ko demee ba am ko jëfe beneen doxin. Waaye loolu lépp ci ndimbalu Yàlla saa borom rek lay bàyyi ko. Yàlla na Yàlla jàppale la bu baax a baax. Ñëw gi dafa dëggal.
Kenn ci yéen.
Ba pare nekk sama baay, bàyyoo ma, def ma morom. Ndax wax dëgg Yàlla, xëy na jamono bi moo soppi ci man ak ci moom. Ndax soppi ko ci man moom mooy man maa ngi gën di daw ci bi ma duggee ci li ñuy wax politique, waaye man tuddewuma ko politique. Moom tamit wax dëgg Yàlla bari woon na tànk Dakar, ndax tamit kuy jëmmal kër gi la, ba nga xam ne nii Conseil économique et social membre la ci. Kon fekke na lu bari. Sëriñ bi nag, li tax ñu dugg ci lii, su doon politique rek dañuy dem ci parti, moo gën a neex, moo gën a yomb. Ndax wuti présidence de la République te amoo parti lu jafe la. Daanaka su amee ba am résultat dañ naan musta am Sénégal. Waaye
Dikk bi nga dikk, di la xamal ne ci sa dëkk nga dikk, ci sa kër nga ñëw, ndax Njaga Issa moom kenn rek la, te ci la Ceerno bokk, mu daaw Balla bokk ci, Seex Awa Balla ak Abdu Xudoos ak Mahamadan nga bokk ci, yéen a bokk menn maam. Daanaa toog fi sëñ Modou Awa Balla, mu daan am xaritam bu fi ñëw di mbokkam Madun Kan buub, muy jógee foofu di fi ñëw. Waaw, kër Modou Xarit di fi ñëw di waxtaan seeg moom. Loola lépp bokk gaa ko waraloon. Te it yow dox nga ko ci bokk yi yëpp. Waaw, ba xëy nag bëgg lii, lii nga bëgg it ban la dégloo ba fii mu ne, génnoo daara yi, génnoo doomi daara yi, génnoo baykat yi. Waaw, dem nga sax bàgg ci ne lu tax mënuñoo am bourse ñoom ci université bi. Loolu wax nga ko, noo ngi lay siiwal bu baax ci loolu. Keroog ba ma ko déggee dama ne, ah, jamono de moo soppi ko, waaye bu jamono soppikuwul woon, doomi daara yëpp sëriñ bi la ñuy àndal. Muy doomi daara rek ak foo mën di ne, moom ngay àndal. Ndax daara yee ko tax a jóg, daara yi mooy lislaam ji, daara yi mooy liggéeykat bi. Ndax da ngay jóge ca daara ja dem ca tool ya bayi, soo noppee defar sa gerte, defar sa dugub, génne asaka ji, joxe ko, jëriñoo la ca des yàgg sa waa kër ak sa sëriñ. Boobu mag ñi dañuy wax fay naa lempo, jox naa jigéen ñi ko day, yóbbu naa addiya, ren noppi naa ci. Mag mu masaan def loolu da nga naa, ah, man de ren jekk naa, ndax naa fay naa lempo buur bi, jox naa sama waa kër koddaay, yóbbu naa sama addiya. Lii rek lañ daan wax, daal di noppi. Léegi nag jamono moo soppiku, waaye bu soppiku gi nag ci nun rek la. Nun kilifa yi noo am loo xam ne lii nit ñi dañoo wax ci diggante bi ba dugal ci nun loo xam ne lii bokkut ak li ci nekkoon. Damay waxtaan ak genn kilifa, mu ne ma: Sëriñ Cheikh, lii nu jublu buñ ci àggee dana dem ba ñëpp rëccu ko. Ma ne ko lan? Mu ne ma naa ndigal amatu. Waaw, mu ne ma dindi ndigal ci kilifteef moo amatu. Te bi ngay jébbalu da nga ne jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi. Loola nag dañ ko effacé ba mu set. Waaye nag kilifa yee ko nangu nag. Ñi fi nekkoon ñëpp dañ daan joxe ndigal. Amul kenn ku fi nekkoon te daa woo joxe ndigal. Ndigal loolee boo ko masaan def itam, ñëpp danañu xam ne njëriñu réew mi mépp, njëriñu dëkk bi bépp. Waaw. Te sëñ Modou Moussa la tàmbalee. Dana woon Ngalendu, bu fekkente ne boo gañee da ngay indi sëñ Gaawaan, danaa wax nga gañe, danaa ci def sayir, def ci baatin. Ah, te booba ñetti communes yi rek ñooy wote, Ndaray woote ak Tëngéej ak Dakar ak Gorée. Ngalendu ko bu ma gañee day du ma am ñetti weer te sëñ Gaawaan ñibbisi. Mu ñibbisi, mu gañe, mu indi ko mu ñibbisi. Sëñ Modou Moussa dafa woo ku ñuy wax Ngaar yi ca Ndar, booba day woote, moo yor daayir, moo yor aw turam. Woo Jaaji Ba ca Tëngéej, woo Aliou Ndiaye Gàlle ca Ndakaaru, ne leen ku dib xarit, kuy taalibe, ni ñëpp woteel Ngalendu mu gañe. Sëñ Fallu bi mu dikkee dane ku jëkk tudd liggéeyub sëñ Tuubaa bii rek day danaa ànd ak yow. Waaw. Lamine Gueye ñëw, nu teeru ko, indi ko. Maa ngi toog de. Ñëw ganale ko ba muy dem, sëñ bi génne 30 000 jox Alaaji Mayoro Fall. Boo ko xamul mooy bàyyi Alaaji Fall mii.
Sëñ bi moo jox Lamine Gueye xaalis.
Waaw. Ne ko soo demee ne ko maa ko ko dimbalee. Lamine ne ko gees ne ko bu mu fàtte Youssou Mbargane ak Adama Lo ndax noo ànd. Sëñ bi jox leen ku ne 10 000. Ñu dem. Ñu dem. Senghor dikk ànd ak Ibrahima Seydou Ndaw Ak Boisé Plan ak Boucar Boy Doka, boobu Magar Lo duggagul, ak Boucar Boy Doka ak Moustapha Cissé ak Ibrahima Seydou Ndaw ak Momar Ndaw Ndangaan. Ba mu ñëwee mu nuyoo ak moom, sëñ bi ganale ko, sëñ bi fawaat 30,000 jox Mayoro Fall, ne ko joxal ma ko ko. Senghor ngëb ko ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko sëñ bi ne moo la ko dimbalee ci campagne bi ngay dox. Mu ne ko bon, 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 baax na. Ba muy tàggu mu génne ko ne ko sëriñ bi teraanga deesu ko delloo, waaye def ko ci jumaa bi. Te it bu ma gañee danaa leen jàppale ci. Sëñ bi ne ko indi sa loxo. Mu taal loxoom, sëñ Fall dóor ci loxoom. Ne ko man de ànd na ma ak yow. Dama ne woon ku awma lu dul liggéey bii ak dëkk bii. Waaw.
Te alalam la ko jox.
Waaw. Kon nag ginnaaw delloo nga ma ko ne ma naa ko ci def, wëlbati ko ne ma bu ma gañaa ànd na ma ak yow. Waaw. Lii loolu la kilifa yi def. Waaw, bi kilifa yi bu ñu masaan soxla ci sëñ Fallu ñu ñëw. Kilifa yi diine yépp daje nañu ci kër sëñ Fallu di laaj ci député booba, 80 député la ñu ne nañ leen jox 40 yi. Sëñ bi ñu daje Daaru Salaam, ñu fab lettre bi jox ko sëñ Modou Bousso Dieng, ma ànd ak moom ak Alaaji Baara, ñu dem yóbbu ko. Ñu ne Senghor nee na nañ ko fekk kër Mamadou Dia Colobane, ñu fekk ko Colobane. Mamadou Dia ba mu jàngee lettre bi ne lii mënut a am, ndax balaa ëllëg kilifa yi aada yi laaj ñëpp laaj te député yi député Sénégal lañu. Sëñ Modou ne ko man daal fee ma jógee maguma fa rawuma fa, waaye am nay fulla yi nag bu ñu ma yónnee ki ñu ma yónnee dana ma tontu lu wér lu ma yóbbu. Senghor jàng lettre bi ne ko neel sëriñ bi danaa ñëw ajjuma, waaye nit du ma ko sedd reer ci këram. Su ma ñëwee ajjuma danaa waxtaan ak moom. Sëñ bi ne kilifa yi kon da ngeen dem, waaye ajjuma fii ngeen di yendu si. Senghor ñëw, ñu yendu si fi, ànd ak gaayam yépp. Mu ne ko sama bokk yii dey ñoo wax ne penc mee di 80 dañoo bëgg nga jox leen 40 yi. Waaw, man nag soxluma kenn ku dul yow mii rek. Lii la ko sëñ bi wax. Sidi Nour ne ko sëriñ bi waxantewul loolu la rek. Li ñu waxoon du loolu. Dañoo bëggoon ñu jox nu 40 yi lañ wax. Sëñ bi ne ko loolu laa wax di, 40 yi ngeen laaj. Senghor ne ko pourtant yow Sidi Nour yaa ma jox Moustapha Touré Matam, yaa ma jox Aboubacry Kane Podor, yaa ma jox Ibra Mamadou Wane. Ah, yow sëriñ Abdou Aziz Sy yaa ma jox Samb bu Tiwaawan. Ah, sëñ Modou Awa Balla yaa ma jox Karim Gaye, yaa ak Cheikh Awa Balla. Karim Gaye dëkkul Daaru Musi, yéen a ko maa ko jëlee Ndar ngeen ngeen maa leen ko jox. Te sax nag dafa bari murit, ndax Ousmane Ngom sëriñ Saliou mooy muritam, mooy sëriñam. Lii la Senghor wax keroog. Sëñ Bassirou ne ko nun kay dañoo bëggoon ñu joxe Cheikh Mbacke mi. Loolu la ko sëñ Bassirou wax moom. Mu ne ko Cheikh Mbacke mi, mu ne ko waaw, mu ne ko déedéet, Cheikh Mbacke bu leen ko boole ci gone yi, ci mag ñi la bokk. Te rus na maa romb sëñ Modou Moussa, yow man xëy am naa ko, joxe naa Cheikh Mbacke mu nekk député. Te gone yëpp dañoo ubbi seen bët teg ci Cheikh Mbacke, balaa ëllëg ñu defe ne yoon wi loolu la baaxoo, du ma ko def. Sëñ Cheikh ne ko te ñoo joxe Omar Mbacke. Waaw, waaw. Te it say bokk rek a fi ne. Waaw. Te it doomi daara yee la tax a jóg. Yaa fi jëkk a ñëw it ci kuy wut. Kon nag yal na la Yàlla may ci barke bi sëñ Tuubaa. Yal na la Yàlla may ci barke weeru koor wii. Yal na la Yàlla may ci barke Ceerno te mu ànd ak jàmm ak tal.
Incha Allah. Man na ba noppi. Muxti, xalifat Maam Cerno, di gën a am mbégte ci ñëw fekk la fi. Yàgg nañ la fi fekk, nga nekk sunu mbokk, nekk sunu waajur. Jaadu na, war na, buñ fi duggee ñu ñëw jiitu fii, jaar ci bunt bi, wa'tul buyuuta min abwaabihaa, ndax porte-parole mooy bunt bi. Waaye tey ñu ñëw fi rek, comme ni fi candidat yëpp di ñëwee ak taalibe, bëgg la woon wax liñ ci dugal. Dëgg la, dongal daara ci tur bi mooy kuy jàng rek, kuy jàng ci fuy jàngale. Daanaka fee sax dañuy wax, dangay dégg ñu ne daara yi Cheikh Anta Diop. Te liñ jàng ci histoire, liñ xam ci histoire, suñu histoire, ñun ñu bokk ci dëkk bi, Jaroon naa tax lii ñu jóg ci, ndax lu bon bon campagne bi baatu ndongol daara moom bari bari na fi, dégg nañ ko fi ba tey. Waaw, candidat bu leen xaw a jaaxal la, ndax buñ commencé di attaqué candidat rek wala ñu yebal ko attaqué rek, mën naa am lu tax ñi xalaatu ci ñoom dara duñ leen tudd sax. Waaye loolu dafa fekk ñun ñu xam ko, yéex xam ko bu yàgg. Waaw, xam ko bu yàgg moo tax dañ koy mën a dékku. Bëgg rek li nga xam ne nii moom lañu sëriñ bi won, bind ko ci ay xasidaam: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu wa bil ulumi istaxilu bil hifsi wa tilaawa wa tanbi majalis shaqaawa. Dama jàpp ne xale bu ne bu doon bu defee primaire ba pare ñu jàngal ko tasawudu sixaar, kenn du gisatu la naqari ci dëkk bi. Doo xasat doomu aadama, doo yàq alalam, doo yàq deram, doo yàq daram. Li ñuy daj ci jàng salaabeer, bu ñu ko jàngoon ci tasawudu sixaar rek wala yeneen téere yu mel na moom rek, àdduna bi rek la. Ndax wax bu élevé la, bu élevé la, mais sëriñ bi jagleel ko ndaw ñi, bu élevé la. Ndax am mag sax mën nga ko wax, waaw, kilifa gu mag mën nga ko wax li nekk ci tasawudu sixaar. Waaw, waaye daf ko defe noo xam ni wane ne ba ngay tàmbale nga war a xam lii. Looloo tax ñun biñ jógee rek dugguñ fi ci ay lu compliqué, di jéem a tubaab tubaab lu wala ñuy def lenn. Dama wax fee léegi ma ne maa ngi doog di xam lu tax ñi jàng tubaab am loolu ñuy wax complexe. Ndax dañ ne ba ngay jàng tubaab, école bi nga nekk, boo fa waxee olof dañ lay takkal ab symbole, mooy ab kii, ab yax, di la ko reetaane. Ma ne xoolal tubaab ni mën a yàqe doomu aadama. Fekk na ko moom ba ci biir këram, jàngalu ko ci làkkam, mu jàngal ko làkku tubaab ba pare ne ko fi boo ko fi waxee, boo ko fi waxee bokku. Ndax ñemewuñ koo def ci seen réew, ndax ñemewuñoo wax ne seen réew boo waxee anglais ñu takkal la, ndax seen baat yu bari ci anglais lañ ko jëlee, amuñ ko sax ci tubaab. Ay marketing ak ay yu bari, ay allo ci téléphone ak yépp amuñ ko ñoom. Kon ñoom nangu nañ ci seen biir kër ñu wax fa anglais, waaye yow ñëw ci suñ dëkk ñun fekk ñoo suñu lànk jàngaloo wuñ ci, boo ko waxee ci école ñu takkal la loo xam ne day mel ne dañ lay gàcceel. Ñun boo demee ci côté bi, ñun lañ ñu doon jàngal mooy bul wax baatu tubaab, bul wax waxeen tubaab. Ndax dama jàpp ne sëriñ ba muy wax naan bañ tubaab dañ na jaamu Yàlla, du làkk wi, ndax bu doon làkk wi benn doomam wala benn sëtam du ko wax, waaye jikko ja la wax. Waaw, jikko ja la doon wax, ndax jikkoy tubaab dafa doy waar. Biñ tegee programme rek dañ ko séq, dañ koo teg ci li ñuy jàng rek. Bi ci jiitu mooy àndu nawle, ànd liggéey. Boo ko jëlee rek méngoo naab aayab benn aaya naas: innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Boo jëlee yokk ba yëg ko, mooy kenn ku ne da ngaa war a fexe li ngay liggéey nga yokk ba yëg ko. Dañuy wax yokk, waaye boo ko yëgul amul njariñ. Fastabiqul xayraat aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Buñ gëmee lool rek ne luy teraanga ci dëkk bi rek ñun war nañ cee jot, waaye buñ ne dañ koy jox ñeneen ba pare tàllal leen seen loxo, ba boobaa affaire bi day déséquilibré. Buñ ne daara ji mooy iqra, moom daanaka mooy jàng, mooy tas iqra, mooy tasawudu sixaar rek, mooy tamit mooy loolu. La tastaxilu wa bil ulumi la wax. Bu dee liggéey moom, ñëpp xam nañ ne sëriñ bi moom ñaar la daan boole, jàng ak liggéey. Lañ ñu wax fii lañ yàgg dégg, ñëpp xam ko, ñu ne maam Thierno moo daan jox, moo daan dimbale tubaab bi bu jafe-jafe amee. Léegi lañ jaar sëñ Cheikh Astou Faye mu dema ko wax. Xoolal loolu rek, Lamine Gueye mu ñëw ci sëriñ bi di ko wax ne ko damay campagne bi, Sëriñ Fallou yëkkati 30 000 jox ko. Ba muy dem mu ne ko fàtte nga diw ak diw. Xam nga yëf yi inversé na léegi. Daa wëlbati ko. Ku yorub état dikk ci Sëriñ Fallou, mu jox la ba noppi nga waxoo ci nga ne ko bul fàtte diw ak diw, mu yëkkati ku ne waat 50 000 jox la. Loolu nag boobu ñoom dañoo yoroon mbir yi, ndax kenn ñemewutu woon a def dara te ñëw tàggu leen, ndax nettali na la lettre ba ñu yóbbu woon nag Ba Senghor ñëwaatee ak yooyu yëpp nett na la yëpp. Waaw, waaye léegi kilifteef gi ñoom ci seen bopp sax ñoo bëgg a dindi kilifteef gi ci kilifa yi, parce que mënuñu ne ñoom dañuy jox ndigal seeni militant ba pare ne sëriñ ki nga xam ni moo la ngénte, moo la teeru, moo la defal lépp, boo génnee àdduna mu di la ñaanal, ñu ne mënu laa jox ndigal. Ah, ñu ne mënu laa jox ndigal, ne la lii ay affaire politique la, affaire nangam la ak affaire nangam. Ah, ñun de ci yaroo ci daal yi xamuñ loolu, ñun lu sëñ bi bëgg rek dañ ci nekk. Kon sëriñ bi daal maa ngi ànd ak sëñ Mbàkke Gelongal, moom sëñ Bass Gelongal ak Moustapha Mbow ak njaboot bi yëpp, incha Allah di sàkku ñaan ci yow rek. Waaw, wax la li ci li ñu nekk rek. Waaw, li ñu nekk rek di ci sàkku sa ñaan, incha Allah. Jërëjëf, asalaamaaleykum.